Léegi mu ngi toppoon ak yow ci dundab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Xadija nag, ba yonent bi bàyyee ko Saam, bénéfice bi bëri lool. Mu kontaan lool ci tukki mi. La woo Maysura laaj ko yoon wi num demee. Maysura waxtaanal ko kéemaan yiñ gis. Diggante niir bi ko doon keral ak yooyu le. Ak banqaasu garab bi doon yooree si ndég moom. Nettali ko itam li leen rahib bi wax Nustura. Ne kii mooy yonent bi ñu yaakaar ne dana ñëw ci axiru zaman. Sayyidatuna Xadija nag def yëfi ñor torop ak yëfi nite. Gis nit ko am yaakaar, nga gaaral ko sa bopp, wala nga gaaral ko sa nit pour ànd ak moom, loolu ci nite la bokk, ci hitte la bokki nag. Xam nga li ma la wax de. Gis nit ku am yaakaar, nga gaaral ko sa bopp pour ànd ak moom, wala gaaral ko sa nit pour dénk ko ko, loolu ci nite la bokk, ci hitte itam la bokk. Sayyidatuna Xadija nag loolu la def. Bi nga xamee daal Maysara waxtaanal na ko li mu gis, moom daal booba la gaaral boppam rek yonent bi pour su fekkee ngant amul, moom kenn du ko jiitu ci ànd ak moom. Gis nga ko. Moom lay wax ne wa ba'da shahrayni, ci gannaaw ñaari weer, fii dal aami, ci mile at, summata xamsatin, topp juróom, wa isrina, ak 20 yawman ci fan, doona muttahami, ci lu dul benn tuuma. Xadijatun, Xadija, dammaha, tappe na ko, almuxtaaru, ku ñu tànn ki, wala dammaha, yonent bi tappe na ko. Haysatan, biroom mu daaji làq, bil jasli. Xëy na mbégte lay firi, wala may gu dijji, waaye lim bi nag lañ soxla. Laam fanweer la, saay juróom-ñaar, jiim ñett, soo ko boolee muy 40 at. Sayyidatuna Khadija, bi ñu ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booba am na 10 at. Khadijatun, Khadija, dammaha, tappe na ko, yonent bi tappe na ko. Mooy ànd naag moom nekk borom këram. Haysatan, biroom mu daaji làq, bil jasli, ci 40 at. Almuxtaaru, ku ñu tànn ki, sallallahu alayhi wa sallam, lam yakum, dencut, xayaataha, diiru dundu Khadija, xayraha, kudul Khadija. Bu ko defee Khadija bokk na ci li ko Yàlla defal ci yonent bi. Diiru 25 at yim nekk ak yonent bi, moom rek la yonent bi xame, boole ko koog benn soxna. Gis bu baax a baax. Waaw, moom rek la yonent bi xame, boole ko koog benn soxna. Inna sahiha, naka li wér nag, alladi, li nga xam ne al jumhuru, mbooloom borom xam-xam yi, fii nekk nañ ci loolu. Maan bi muy ndi way ànd, li nga xam ne moo wér te moom la jumhurul ulama yi wax. Inkaahuha, mooy denculoo Xadija yonent bi, fii yehi, ci 25 at ci dundu yonent bi, min dooni ma wadami, ci dul benn ndollal. Yonent bi jamono biñ koy may Xadija, booba ci 25 atam la toll. Sayyidatuna Xadija toll ci 40 at. Kon Sayyidatuna Xadija magee na ko 15 at. Donte riwaayaat yi bari nañ, ñii a ngi wax lii, ñii a ngi wax lii, li moom xam nañ ne wér la, wér na. Dégg nga? Xadija nag ba mu ko bëggee, nee nañu ku ñuy wax Nafisa, moom la defoon ndiig doxloo ko diggante bi. Moo dem ci yonent bi wax ak moom ba xam ne dana manu. Bu ko defee moom mu wóoral bëgg àndam ak yonent bi, bokkam yi ku mel na ka bàyyam dal di bañ. Na ko loolu moom du fi am. Ndax booba Xadija patron la boo xam ne lu nekk am na ko. Lu nekk, lu nekk am na ko. Ah, Seydina Muhammad doagul pour ko amee benn àddina. Góor ga na ko loolu moom du am mukk. Yow ni nga toll ni gisee ko amul tax. Dal muy gis gisam. Xadija xoote ndawi teraanga yu bëree bëri. Def ay naan yu am solo, booba sàngara xaayu. Xam naa dal de ci jox góor ga.
Bam naa ne ba yëf yi jàpp ko, mu wax ko lim ba góor gi ne ko waaw, mu ne ko signé ne d'accord nga ci. Mu d'accord ci ñu xamal ko rek. Waaw. Mu ne innal musawwija, naka ki maye woon, ki nga xam ne moo xamal diggante yonent bi ak Khadija, kilifa gi ko xamaloo, xaaloo wax nañ ne alhammu bay taxu Khadija la. Xam nañ ne du bàyyi Khadija ci boppam, waaye bay taxu Khadija la. Xiila waxees na ne axuha, ñenn ñu ne de jigéenam Khadija la, mbokkam la. Xiila waxees na ne waliduha, ñenn ñu ne bayam la. Sakraana mbirom mu daañi mandi min isa min ci sàngara, fekk na nag ko bañoon, waaye naan na sàngara mandi te jàpp na ko, maatul bañ. Ali Malik Si mu ne yooyu sax ñaare fuñ koy waxee, ña ko séq ñoo fay bokk toog, te tumarankewul ku ci nekk am luñ ko caa dégloo. Mën naa am ki ne bàyyi tax la, ak ki ne jigéen bi càmmeñ jala, ak ki ne bàyyi ji la. Loolu moo waral wuutee bi, waaye ñoom ñëpp a nga fa woon sax. Moo tax ne xalla salaasata, xëy na ñett ñi ñu wax mooy xamu Xadijata ak axuha ak abuha. Xëy na ñett ñi xad xadaroo teewe xoon nañu saakal xaqata boobale pas-pas. Mën naa xam fañ ko doon waxtaane de xamal diggante bi, ñoom ñetti kilifa yi dañ fa nekkoon. Li zalika ngir loolu al fi'lu jëf ji mansuubun lu ñu askan la li kullihim jëm ci képp ci ñoom. Suba kum ci mën a doon ak tumarankewul mu am ci cër buñ koy dégloo, loolu mën nay waral ku ci ne rek ñu ne moo ko amal. Su ko defee moom Khadija mi balaa dikk ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam na góor gu ko takkoon, ñi daan ko wax Hind. Xamoon na ci moom doom bu ñuy wax Haalata, mooy ibnu Abi Haalata. Xam Hind mooy Abu Haalata, dégg nga? Ibnu Abi Haalata mooy wasax boobu di melal yonent bi, melal bu héeme bi. Doomu Khadija la, waaye yonent bi juru ko nag. Xamoon na itam ku ñuy wax Atiq, defe naa ibnu Haidin, bu bokk ci Banu Maxsum. Kooku itam takkoon na Khadija balaa dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Khadija nekkoon na ci loxo. Dégg nga? Hindu kuñ naan Hind te mooy Abu Haalata, tasawwajaha takkoon na Khadija min qablihi ci njëkk yonent bi. Wa Hatiqun ak ku ñu naan Hatiq, moom itam mos naa xamee yonent bi ci njëkk yonent Khadija, njëkk yonent bi. Qiila waxees na bil aksi jalla màgg na allahu dul karami. Xaaral ma seet cosaan. Hatiq ibnu Abi. Waaw, gis nga ko baax. Hatiq ibnu Abi. Waaw, gis nga ibnu Abdillah mu ngi bokk ci Banu Maxsum. Waaw, xam nga ne Hatiq de jur Seydina Babakar, waaye du moom. Qiila waxees na bil aksi, am na ñu wax leneen. Jalla màgg na allahu yàlla dul karami, kay borom ak tedd nga. Mbir mi bokk na ci ñi ko fekke woon ci jege ñaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyiduna Hamzatu bin ibnu Abdil Muttalib, ki nga xam ne mooy sayyidu suhada. Na mbiram demee woon ci xare Uhud, bu ñu jàng maxaasi xayril wara dañ ko ba gis. Moom laaj ma ne wa sayyidu suhada yi, sangab sahiidi te mooy Hamza ibnu Abdil Muttalib, an xaqada ku fekke woon pas-pas bala, ndax saahidu ku ko fekke woon la. Sa waqu laa yi kay manga ko noon yi, sawqal ajdali kem manga jage alhutami buraaji poñade. Ka nga xam ne moo defoon xutba ba nag, ndax xutba lu cosaanu ci takk sëy la, mooy Abu Talib amu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ àggee ci xutba moo xutba.
Amal xatibu daal aji xutbaal nag la woo ñaxal yonent bi. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wàllu yonent bi. Ko doon xutba. Pour ci wàllu yonent bi. Fal ham mu bàyyi taxam bala. Di Abu Talib. Kaafiluhu ka ko yar. Inna nabiya yonent bi. La saadul ahli texeeg ñoñ la. Wal hamami ak texeeg ñépp rek. Sadaquha cana Khadija. Kaana nekkoon na mu kaafan di 20 bakratan ci ay gëlëm yu tànnu. Mu ne diggante bi lañ ca laajoon muy can. 20 gëlëm yu tànnu la. Suñ ko rey duñ ko reyam de. Alal ju àppul la de. Dégg nga. Wa yuqaalu def na wax sax xayru sax. Am na ñu wax leneen. Faxte lafun wuutee. Xilfu nahjihim aji taqool ak seen yoon. Dégg nga. Wa rasulullahi yonent bi Yàlla bi. Sallallahu alayhi wa sallam. Awlamaha gana leewoon na Khadija. Bil jasoori ci gëlëm. Bis bi nga xam ne mooy bisab xam bi. Lañ defoon muy walima. Mooy gëlëm lañ lojoon. Nafisatun kuñ naan Nafisa. Fa dasiisun ndiig la mooy ku ñuy doxloo ngoro. Xayru muttahamin ko dumu ku ñu tuumaal. Ku ñu naan Nafisa. Ba Khadija bëggee àndoogi. Moom la ko doxloo. Moom moo wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mel ni mbir mi dana mën a nekk. Bis la bu xam ne Khadija réyaloon na ko trop. Ndax du nee naa la borom doole patron dëgg la ku bëri woon ay jaam ñu xam ne. Ci ay service am rek la ñuy dox. Lu mu leen def loolu du ñu ko def ndax ku bëri alal la. Waaye bis boobu daf leen wax ne nañ ko def bisu mbégte. Nañ ko foxal bu baax parce que bis bi moom lay bisam. Moom daal ñu kontaan loo ko ci daal. Mu laa ne amara digal na moom Khadija. Ima aha jeebeeram yi. Daf leen digal bi raqsi ci tëgg ak fecci. Daf leen wax daal bis bi moom nañ ko foxal parce que bis bu rëy la. Min tarabin ngir mbégte. Fama laha ñaalu ko min isamin benn bàkkaar fii saaka. Yaa laha kiimaan ñaal ne ko. Mu ne fekk na lii nag lu rafet la ci bis yi demee nii. Sayyidatuna Aïsa mu ne dañoo yëg diw sàngam soxnaam. Ma ñëw yonent bi ne ma lu ngeen doon wéy, ma ne ko dara. Mu ne da ngeen waroon wéy ataynaakum ataynaakum fa hayyuna nuhayyikum. Fa lawla alhabbatu samraau lam naxlul biwaadikum. Dañu waroon di wéy. Loolu la ko wax dem, mu ne loolu la ko wax dem. Mu nekk itam diggante bu barke barke. Bu xam ne Khadija lam seenu woon ba taamu ànd ak yonent bi. Ba nga xamee ne Yàlla feeñal na ca dara rek. Defal na ko xeexu teel koo nangu nag. Moom lañ xam muy jigéen ju njëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te itam doomi yonent bi yëpp moo leen jur. Su ca moyee kenn. Sadaqa dëggal na yonent bi moom Khadija. Qabla nisaa ci njëkk jigéen ñi. Moom lañ xam muy jigéen ju njëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Awlaaduhu doomi yonent bi. Ñoom ñëpp xarajoo génne nañ min haa ci Khadija. Te itam doomi yonent bi yëpp moo de seen yaay. Si wal badri ndare weer wa. Ibrahima. Fil wadami kay borom ndolal. Su moyee doomam Ibrahim. Kooku de Khadija juru ko. Wal ummu yaay Ibrahim. Mariyatun Mariya la. Ibrahim yaayam jebeer la. Mariya la tudd. Mu ngi juddoo Madina. Ci atam 8 ci gàddaay gi. Gis nga bu baax. Law haasa bu dundoon. Moom Ibrahim moomu. Faasa konoon texe. Bihi ci moom alxibtu xibtu. Fawasan texe aziman gudaaji màgg. Xayra munsarimin goog dumu aji daggati. Mu ne su dundoon. Mu de sansa xibtu. Xëy na bu dundoon dafay doon nabiyu. Te la nabiya ba'da Muhammadin. Loolu moo tax mënul dundu daal. Loolu moo tax mënul dundu daal. Taju de Taqiyuddin as-Sabaki dafa am ay cax yum def. Da xam yu muy laaj, da xam yu muy laaj. Mu bokk ca laaj ya.
Man bittifaaqi jamii nnaasi afdalu min xayri sahaabi Abi Bakrin wa min Omari wa min Aliyin wa min Osmana wa huwa fatan min ummati al-Mustafa al-Muxtaari min Mudari. Mu ne ana kan lañ xam? Ñépp dëppoo ne moo gën Seydina Babakar, moo gën Seydina Omar, moo gën Ali, moo gën Osman, te nekk ab waay bokk ci xeetu yonent bi. Man bittifaaqi jamii nnaasi afdalu min gayri sahaabi Abi Bakrin wa min Omari wa min Aliyin wa min Osmana wa huwa fatan min ummati al-Mustafa al-Muxtaari min Mudari. Haasiyatu Sabki ku ko ci am, indil ma ko ma seet ba xam. Gaa ñi ñu ne, ñoom ñu ne Iisaa ibnu Maryama la, ndax dana wàccaat bokk ci ummatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, te xam naa am darajaab nubuwa. Ki ko xem, ki ko xam du xem ak ku ko xamut. Kon mooy afdalul ummati ba'da nabiyiha. Waaye li ma ci jaaxal mooy li ñu wax wa huwa fatan, te nabiyu duñ ko wax fata. Nañ seet loolu ñoom, loolu nañ ko seet. Waaw, nabiyu duñ ko wax fata, duñ ko wax loolu. Ab yonent kenn du ko wax fata, kenn du ko wax, kenn du ko am tey du wax loolu. Ab nabiyu duñ ko wax fata mukk. Waaw, kon tontu boobu moom doxul. Tontu boobu moom doxul moom, ak lu mën a xew tontu bi doxul. Xam nañu ko tontoo noonu, waaye tontu bi doxul. Naan saaka ibnu Maryama ruhullahi haysu ra'a nabiyyan al Mustafa fi ahsani suwari. Tontu ba foog ne ñoo ca nekk, waaye ak nabiyu nag duñ ko wax fata moom, duñ ko pare wax de. Xanaa nañ lijjanti loolu boobu. Ñenn ñi wax ne sayyidatuna Fatima la, ndax bidaatu nabii la, te yonent bi lépp lu daggee ci moom moo gën lu ci daggeewul. Kon mooy xayrul ummati ba'da nabiyiha. Waaye xam nga waxuñ fataatu bitaani, kon itam loolu amul, loolu amul, loolu amul. Gis nga ko, gis nga sama kii day naawal nit ñi, day naawal nit ñi, da wane, da laaj loo xam ne da bëgg nga xam ne loolu kenn waxu. Waaw, loolu kenn waxu. Waaw, sama kii li ko ñu war a tontu mooy li ngay laaj kenn waxu ko, yaa ko xalaat, loolu lañ ko war a tontu. Waaw, loolu lañ ko war a tontu. Waaw, gis nga ko baax, ay laaj yu bari la yoo xam ne boo demee ci Alxaawi lil Fatawi dana ko indi par benn par benn, mu ne yëpp dafa wax mais kenn waxu. Waaw, kenn waxu. Waaw, gis nga ko bu baax a baax. Waaw, man bi ittifaaqi jamii naasi afdalu min xayri sahaabi Abi Bakrin wa min Omari. Ana kan mooy koo xam ne ñëpp dëppoo nañ ne moo gën ci ki gën ci sahaaba yi, te mooy Abu Bakrin ak Omar. Gis nga ko, mu ne wa Iisaa axiru sahabati mawtan min albasari wa huwa afdal min jamii sahabati. Wa qad qaala Taaji Sabaki fi zalika mulxisan man bittifaqi jamii nnaasi afdalu min gayri sahabi Abi Bakrin wa min Omari wa min Aliyin wa min Osmana wa huwa fatan min ummati al-Mustafa al-Muxtaari min Mudari. Defe naa loolu la wax. Mu ne Iisaa la. Iisaa nag ab yonent la. Yonent kenn du ko wax fata. Kon moom na seet tontal bi nag. Na ko seet. Seet bu baax a baax. Dana ci Alaawi lil Fataawi mu ne sama kii day naawal nit ñi rek. Waaye li muy laaj nii kenn waxu ko. Waaw, loolu la, mooy li ma laaj nii kenn waxu ko. Kenn waxu ko. Kenn waxu ko. Ay laaj yu bari la fa. Kii dafa jël benn, waaye laaj yu bari la. Waaw. Tuuti mantiq sax xam na ci. Ay laaj yu bari la, waaye mu ne li muy wax ni day naawal nit ñi, waaye kenn waxu ko. Kenn waxu ko. Waaw. Kenn waxu ko. Kenn waxu ko. Dégg nga.
Ñenn ñi dem ba naan Faati, gis nga kii li mu wax nii am nañu ko, mooy kii def tontu naan saaka ibnu Maryama ruhullahi haysu raa nabiyyana al Mustafa fi ahsani suwari. Tontu ba pare, waaye am nabiyu moom kenn du ko wax fata. Te saa wóor na ne nabiyu la, te waa ji waxoo fatan la wax. Loolu itam aajo na seet nag. Wala yow jàpp nga ne Fatimatu Zahra bintu nabii bidaatu rasuli la, moo war a doon ki gën ci xeet yi baada nabiyiha, waaye jigéen moom duñ ko dee wax fata, te waa ji waxoo fatan la wax. Ala kulli haal moom sama kii li mu wax kenn waxu. Waaw, kenn waxu ko, dafay naawal nit ñi rek, mais moo gën a xam ne kenn waxu ko. Kenn waxu ko, kenn waxu ko, kenn waxu ko, dégg nga la demee. Gis nga lu baax. Wara law haasa faasa bihi alqiftu fawzan aziman xayra munsarimi. Ci atam 35 ci dundu yonent bi, ci la Quraysun doon tabaxaatee alkaabatul musarrafa. Yonent bi fekke woon na liggéey ba, bokkoon na ca itam. Ka jiite woon liggéey ba mu ngi tudd Baaxoom, ñi ne Baaxool. Fekke na wooteeb yonent bi, gëmoon na ko itam. Dégg nga moom kooku. Ama salaasiina, ci xatam 30, baadal xamsi, ci gannaaw 5 at, xad hadara la teewee moom yonent bi albina a tabaxab kaaba gi. Hatta banat ba tabax ka faahu ñaari ténqam bil alami ca doje ba bokkoon na ca ñu doon yëkkati mool de teg, bokkoon na ca liggéey ba. Wala bil alami ca hajarul aswad. Wasmu ladi turu ki nga xam ne xat banaa tabaxoon na mu albayta néeg ba alazima ba daa ji màgg lahum. Ka nga xam ne mooy ka méngoo woon liggéey ba nag. Mel ni mooy maçon bi ñu ko doon liggéeyloo. Num tudd Baaxoomu la bil miimi, Baaxoomu aw bil laami wala Baaxoolu, lu ci nekk wax la. Foofu tey na nga dégg loolu. Léegi nag tabax nañu ba xagsi ci hajarul aswad. Xëccoo bu métti am ci biir Quraysin, ndax ay giir a fa nekk. Giir gu nekk gis nañ ñoom ñoo gën a xëy ci yëkkati doj bi, teg ko fa mu war a tege. Waaw, giir gu nekk gis na ñoom ñoo gën a xëy ci yëkkati doj bi, teg ko fa mu war a tegee ci tabax gi. Ba mu andi coow, ñu mujj nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xatte leen. Ba yonent bi xattee, Yàlla dogal moom moo gañe, moom lañ jox ne moo war a teg doj bi. Ba nga xamee ne moom la cër bi de cëram, ñëpp nangu ko. Dafa ca sedd ñëpp. Dafa wax ne dañoo jël lu mel ni benn mbàjj lal ko. Mu yëkkati doj wi dal di ko teg ci digg mbàjj gi. Kiir yi seen kilifa yi kenn ku ne ngëb ab koñ. Bu ñu yëkkatee mbàjj gi ba nga xam ne doj wi tolloo naa fa mu war a tegee, moom mu teg ko ci suuf, waaye liggéey ba ñun ñëpp dañ ca bokk. Waane waxa kamatu xatteloo xoon na ko. Quraysun, Quraysun. Isum ba nga xamee ne ñoom ixtalafoo wuutee woon nañ fi rafi ci yëkkati doj bi. Fi yawmihi ci bis bañ ko war a yëkkati. Yaqdi mbirom dana mu xatte. Qadaa al alami xatte ga ja xam. Waane xatte sang.